Nan loyal ak le président Macky Sall, ànd ak moom, bu bañ a piis fenn, bañ a xalaat dara lu dul le président Macky Sall ak réussite am pour le Sénégal.
Waaw, ci piis boobu sax nga xam ne ñenn ñi ngi koy piis chaise du président Macky Sall bi, ñu ngi si tudd ku ci mel ne Mimi Touré, ku ci mel ne Amadou Ba, ku ci mel ne Abdoulaye Daouda Diallo, ku ci mel ne Aly Ngouille Ndiaye. Yow, profil yooyu, yow profil yooyu.
Non, man pour man.
Yow koo ci gis koo xam ne nii dëgg-dëgg mun naa toog daal ci chaise bi daal?
Gisaguma ci kenn. Xam nga kan laa ci gis? Ki ci gën a loyal. Su moment, le moment venu, man moom lay gis, ku wane loyauté. Parce que loyauté moo ëpp solo ci àddina. Ki ci gën a wane loyauté, su boobaa kooka lay gis. Tey Mimi Touré, c'est ma sœur. Gëw ma ni war na mën a xalaat loolu en ce moment. Gëw ma ko. Su ko defee, def na lu mu warul def.
Waaw, ñu ngi koy waxal de moom.
Waaw, mais xam nga Sénégal nag.
Ñu ngi koy waxal.
Sénégal dañuy waxal ñëpp. Sénégal dañuy waxal ñëpp, ku dul waxal amul. Mais moom moo war a dindi tuuma boobu.
Waaw, moom.
Moo war a fexe ba seetal boppam. Parce que tey c'est une femme méritante. Macky Sall wóolu na ko, moo ko fi teg. Na ko jàppale ba luy sotti sotti. Mais warul sax a wone. Et puis ku ko bëgg a tuumaal, na dindi tuuma gi.
Waaw, il faut mu dindi tuuma nag.
Amadou Ba, ñëpp xam nañ ni vraiment liggéeykat la, nit ku baax la. C'est que Sénégal nag, soo xamul dara kenn du la tudd. Soo xamee dara ñu tudd la, ñu commencé di la fiire. Parce que xam na dara. Ku ne xam na Amadou Ba li mu capable. Abdoulaye Daouda Diallo, fépp fu mu mas a jaar, wane na fa vraiment xarañ.
Waaw, dëgg la.
Xarañ na.
Waaw.
Ak kan nga ma waxati?
Aly Ngouille.
Aly Ngouille. Xarañ te lay wane moom itam. Donc ñooñu suñu defee bloc, fàtte ay affaire wu, parce que nag Yàlla noppi nag, kii falu Yàllaa koy fal, keneen mënu ko fal. Nit ñëy wote ji, mais Yàlla mooy tudd kii ñuy fal. Ñu def bloc. Ku ci ne li nga bëgg a wone, nga ànd ak Macky Sall ñu wone ko, kooku réew mi ngay sawe, ñun réew mi ñun ñoo ciy kontaan. Na ñëpp loyal, loyal surtout nag, parce que man damay jël benn exemple ci ku mel ni par exemple sama rak, ma koy saluer au passage, Boun Abdallah Dionne, ci loyauté am. Léeg-léeg sax damay toog ba ci yàgg ma ni Boun Abdallah, Yàlla na ma Yàlla baal àq ci moom, parce que soo ko xamul, ku ko xamul ee nga koy wooyee. Mais que moom nëbbul loyauté, moo tax kenn tudd ko ci ambition yi. Dafa bëgg ak du bëgg. Parce que nëbbu ko ne moom dafa nëbbul loyauté envers le président Macky Sall.
moom Mackiste la.
Moom Mackiste la.
Moom. Waaw, Mackiste la.
Moom Macky la.
Waaw, loolu moom ñëpp nangul nañ ko.
Su ko Macky ni woon kaay toogal fii, bul waxati sax, dootul wax.
Ah, moom kan Macky nee na ko supprimer, supprimer, parce que mu supprimer yuuxul onkul.
Lu muy wax, Macky ko joxoon.
Waaw, bu doon keneen moom, bu doon sama genre ñu onk.
Waaw, ngeen wonk loolu nag. Loolu nag Loolu nag bokkul ci galanterie, bokkul ci élégance.
Waaw, dañuy onku.
Yow li nga am, xanaa xamoon ni sunu kër yi ñun, sunu doom yi, ñoom ñëpp ay maîtrisards lañu. Ñoom ñëpp ay docteur en tel en tel lañu. Sunu doom yaa kenn dàqu leen a jàng, ñoo dàq a jàng sax ministre yi ci gouvernement bi. Am na ci ñoo xam ne amuñu liggéey.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne ñu ngi suñu biir kër yi toog. Donc ñoom su leen Yàlla joxee wërsëg boobu, chance boobu pour ñu amee destinée réew mi, dana war a xam ni Yàlla dafa leen a dénk rek.
Dëgg la.
Te nu gëm Yàlla.
Dëgg la.
Te toog pour liggéey pour le Sénégal, parce que suñu doom yi leen dàq jàng 15 yoon. Waaw.
Dëgg la. Mais père, boo déggee ñu ni te sax ñi koy wax ñu bëri waa APR ñoo koy wax, ñu ne ci ñi ànd ak Macky Sall, ministre ñu bees ñu mu nommé ci ñooñu mooy ñi ñu tudd futur candidat yi, ñu ni nga dégg ñu ni am na si koo xam ne mooy financer opposition, mooy financer campagne ñu Idrissa Seck, mooy financer tamit campagne Sonko. Loolu yow.
Kooku kan la?
Ah.
Kan lañ tudd?
Non, am.
Comme da nga am fit rek yow, daawoo yox yox yi.
Waaw, mais léegi dama xaw jëm mag, dama yor Waaw, dama yor tout tànk te aw ma doole, damay bañ ko porter plainte diffamation.
Non, maa la gën a jëm mag. Maa la gën a
Te yaa ma daak non, yaa bëri nga xaalis, milliardaire bu
Non, dama ni ki nga xaw a xalaat boog, yow xalaat du sa xalaat, xalaatu nit ñi la.
Xalaat kay bu doon tubaab nii ma ni on dit, on parle.
On soupçonne diw.
On soupçonne.
Waaw, kan la ñu soupçonné?
On soupçonne, je dis bien on soupçonne Amadou Ba.
Non, Amadou Ba est très loyal.
Du moom.
Mënul nekk Amadou Ba. Amadou Ba mënul def loolu. Nit ñi nag, politique nag dafa nekk loo xam ni dafa salté. Soo nekkee ci biir politique bi, soo gënoon ci àddina yi dana la jéem a tilimal.
Waaw, moom li ñu ko wax ne bëri na, moom li ñu ko wax ne bëri na.
Non, non, mais li mu liggéeyee bëri.
waaw, man dama ko yërëm sax, Ndeysaan, dama ko yërëm sax Amadou Ba.
Mais Mais Macky Sall xam na ne du dëgg te Macky Sall xam na loyauté Amadou Ba.
waaw, ñu ngi koy wax lu bëri ah.
Amadou Ba est très loyal. Su loyalul woon, wala Macky Sall déglu nit ñi, du ko jox diplomatie réew mi.
Diplomatie nag ak la mu yoroon nag ah.
Mais diplomatie Yow li nga yor.
du benn nag. Boo ko ci balance bee daal.
Ay soo amee finance 7 ans.
Économie, finance ak yooyu, kopparu réew mi yëpp.
Moomul finance.
Nga dugg di génn waxanteeg bailleur de fonds yi, Bretton Woods ak ñoom seen ak diplomatie yi nga xam ne presque dañu daan génn réew mi.
Pare nga.
Ah.
Pare nga.
Waaw, pare naa, ñëwal.
Moomul finance. Fii mu nekk, lu fi nit amee, Macky Sall, président Macky Sall moo la ko jox.
Waaw, loolu moom d'accord naa.
Kanu jox finance, Macky Sall wóorul ko, Abdoulaye Daouda Diallo jox ko ko.
Daouda
Tey Amadou Ba amee na finance pendant 7 ans. Mu jógee fa, ñu jox ko lu day ni diplomatie. Mais su Macky Sall amoon benn xel ñaar wala fiir wala xalaat li nit ñi xalaat, du ko jox diplomatie muy wuti ay relations internationales. Amadou Ba, ku ko gën a loyal, il est très loyal. Nit ñi nag, si tu veux accuser ton chien, tu l'accuses de rage. Li tubaab di wax. Nit ñi, ku baax rek, ku baax ñu wutal la sikk, ku bon kenn du wutal sikk. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi, kenn du leen tudd sax.
Waaw, dëgg la, kenn tudd leen. Waaw, ñoom am na ñoo xam ne kenn tudd ay ñoom Seydou Gueye yooyu, kenn tudd leen.
Déet, Seydou ku baax la. Ñooñu ñëpp ñu baax la, bàyyi di sikk ay doomi jàmbur.
Ah, sikku ma Dama ne
ak di sikk ay nit. Yow yaa ngi ni woon doo wax. Yow nag, plainte bi ngay daw, soo defu nag da nga ko jot.
Ah bon?
Citation directe dana.
Man ak yow ñooy ànd.
Déet, man xam ma yow.
Fu ñu ma woowee woo la.
Waaw, non, ñooñu ñëpp, xam nga tey ñiy wax ñëpp, bëgg ak xër moo tax.
Moo tax ñu wax, d'accord.
Dañu ngay xër ci dara, xër ci parce que li ñu yor, Macky Sall leen ko jox, il faut ñu xër.
Waaw, mais man xam nga man sax Seydou Gueye, xam nga Seydou, man damaa moom petit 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 problème moo tax.
Ah, soo amee moom problème doo ko réglé ci émission.
Sama amee occasion fii laa ko réglé, fii laay waxee. Yow yaa ngi ni loo nam toggantu ko, yow loo nam toggantu ko.
Man nag Waaw.
Waaw, man lu ma nam fii laa koy boobale.
Fii doo ko fi toggantoo.
Léegi père, man li ma la bëgg a laaj mooy man fan yee ci ginnaaw, dëgg-dëgg sa digganteeg Boun Abdallah, Mahammed Boun Abdallah, ñëpp gisoon nañ ko ci réew mi.
Bu baax.
Waaw, foo émission wee nee naa temps yi dafa am ñaari site yoo xam ne kenn ki ma sama rakk ko yor, moo tax du ma ci dugg. Waaye dafa am ñaari site yoo xam ne naa ko wax rek, daam jee la leeral dëgg-dëgg site bu mag boobu nga xam ne xale bu baax ba, sama rakk ju baax jooju Dame Dieng moo ko géré. Daam xam nga dafa baax, ñàkkul mu bi capital dugal la ci, parce que loo bëgg a wax fa ngay jëm wala nga dem Sénégal, ñooñu tam samay xarit lañu. Donc Ah, wala Dakaractu, waaw, damay Dakaractu borom moom jubawuñu, moo tax du ma ci Waaw, mais man Cheikh Man maa ngi ci Yérim Poste, waaw, maa ngi ci Cheikh Yérim, Yérim Poste.
Wala Dakaractu. Non, ku baax, sama rakk ju baax. Yow gaa yow koo xulo. Yérim moom Louga la dëkk, sama
Waaw, foofu dafa xuus.
Non, ñooñu ñëpp yow gaa yow jubóo kenn sax.
Ah, yow jubóo naa ndax maay sa doom. Léegi donc fan yooyu dama gis ne fu ñu la interviewé rek nga dugg ci Boun Abdallah ba jeex, vraiment bravo ko, waxal ko yu baax, dégg nga, défendre ko. Léegi quelque temps après, brusquement nga viré ci nànk nag, sans tambour ni trompette, nga viré ci Mimi Touré. Waaw.
Man
ba nga permettre da nga may daaneel. Ba nga viré ci Mimi Touré, déggatuma la nga tudd Boun. Waaw, donc man sax ba nga ne ah dama ma ne man est-ce que sax yow Boun xaw la mere, parce que da nga ko zappé dem ci Mimi. Léegi nag père, yow loolu moom noo ko mën lijjantee noonu?
D'accord, Boun du ma ko zappé ci àddina. Sama rakk la, moom xam na loolu. Président Macky Sall sama rakk la, xam na loolu. Mësuma zappé Boun Non.
Mais pourquoi nga ngarale Boun ak Mimi?
Mais ngarale amu fi. Xanaa Macky Sall la jëkk a ngarale. Président Macky Sall. Man ku ko jàppale rek ma jàppale la. Moom laa àndal. Man aw ma carte APR, aw ma carte fenn.
Presque am nga carte APR, père.
Wa am naa carte Macky Sall. Man Macky Sall lay la, moom la fi Yàlla teg.
Nga ànd ak moom.
Ma ànd ak moom. Tey ku ànd ak moom, Boun dafa loyal ak Macky Sall. Ma ànd ak moom. Mimi Touré sama sœur la. Bi ma ñëwee di ànd ak moom it, mu nekk nit koo xam ne gis naa muy liggéey, gis naa muy def ay démarches pour la réélection du président Macky Sall.
Waaw, nga ànd ak moom.
Ma ànd ci ak moom.
Waaw, daal di bàyyi Boun.
Non, bàyyi Boun, Boun du ma ko bàyyi ci àddina. Jamais. Wax nañu léegi, y a même pas quelques minutes. Du ma ko bàyyi ci àddina. Xëy na seytaane yi nag, comme seytaane yi mel ni yow, man nañuy féetali nit ak di waxal nit wala di dox diggante nit ba sax njuumte sax mën na ci am.
Père, yaa def fànn ci télé bi kay.
Maa ngi ni fang ci télé moo tax ma lay wax.
Yaa ne fang ci télé bi, père.
Waaw, moo tax seytaane yu mel ni yow.
Daal di jël Mimi.
Lu yàq ci réew mi.
Temps yi gis naa nga xaw a wàññi Mimi, père, temps Père, xaw nga wàññi Mimi temps yi, jëlaat nga bun ndànk.
Non, non. Non, xam nga Non, xam nga tax ma wàññi Mimi?
Temps yi bun yéegaat na moom. Waaw.
Mimi la ma ko doon wutal, ànd naa ak moom ci loyauté, ci tout, ba mu am li mu bëgg.
Muy lan lu mu bëgg?
Ñu nommé ko mu am poste bu baax bu mu war a mën a jàppale Macky Sall.
Waaw, est-ce que Waaw,
Man nag ku nu nommé, non, pardon. Non, damay àggale ko soo ma àggale wul neex.
Waaw.
Man damay faral di wax ni ku ma àndal ba nga falu, ma retiré wu dem toog bàyyi la nga liggéey. Aminata Mbengue sama rakk, ñu bokk ndey ak baay, jouru passation de service am laa gëj bureau, ñaanal ko pare dem ci laa gëj bureau. Te li ma ko yéene, yéene ma ko kenn, jàmm rek laa ko yéene. Ñoo bokk ndey ak baay. Tey man su ma àndee kenn, Mimi Touré ba ma àndee ak moom keroog ba mu passé service, ci ëllëg si sax moo ma woo bureau, ñu toog, naru ma fa woon a dem sax. Ma ñëw ni ko, mun ma dama xam ni su ma la woowul woon doo ñëw. Ma ne ko man ku ma àndal ba nga falu, damay dem sama yoon, ànd liggéeyal leen Macky Sall mi tax mi leen fal. Boun Abdallah rek moom laa fi àndal, daan dugg bureau guddeeg bëccëg, di dem Gosaas sax. Waaw, di dem Gosaas. Xam nga Non, man du ma nëbbatu dara.
Waaw, man yooyu gis naa ko, waaw. Waaw, yooyu gis naa ko.
Mel ni ku dëkk Gosaas. Mu nekk sama rakk nag.
Waaw, nga boot ko, roganti ko.
Waaw, parce que xam nga nag dafa am nit lu mu def lu rëy. Boun Abdallah dafa ñëw ba Louga ci benn cérémonie bi ñu doon installé Mamour Diallo, mouvement Mamour Diallo ba. Mu ñëw ba Louga ànd ak motaaram, ànd ak ay ministres yu bëri.
Daa jaar sa kër.
Ñëw ba sama kër. Aminata Mbengue indiwu ko fa, kenn indiwu ko. Ñëw ni ma fekk tout le temps daf ma daan wax ni il faut que ma ñëw ba sa yaay ñaanal ma. Ñu dem keroog Louga, suñu kër la toog ba 1 heure du matin. Ñëw ci sama wetu yaay.
Mimi Touré ñëw na sa kër? Mimi Touré ñëw na sa kër?
Mimi Touré ñëw na ña Mimi Touré saa yu ñëwee Louga suñu kër lay fanaan. Conseil des ministres. Boobu ministre de la justice la, Aminata Mbengue moo ko dafa bàyyi kër ji di ànd ak Aminata Mbengue foofu. Ci campagne, ci kii bi nii, ci parrainage bi nii, ba mu ñëwee it fa la fanaan. Loolu du dara. Suñu kër ñun Louga, ku fa ñëw bu jëkk, ñun bi nekkee xale ba nekk xale, nit su masaan di wàcce Louga, su duggee saxaaru ngoon, soo guddee ak si say mbokk wala say xarit dañ lay wax soo guddee àgg, soo xamul fa nga jëm wala gisoo fa nga ngay seeti, laajte kër Xaali Mbengue.